Baldé mooy lamb, te moom xam na lépp ci lamb quoi. Xam nga Ama Baldé, ñun moom amuñu luñ koy conseillé, dañ koy jàppale rek, soutenir ko, ñaanal ko suñu borom defal ko ndam, incha Allah.
Ndeysaan, sa xel dal na.
Waaw, non, alhamdulilah, suñu xel dal na moom.
Franc fii la yem wala?
Waaw, non, loolu lépp Yàlla la wóor. Li wér te wóor mooy gunge nañ suñu seex, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy, di ñaanal Franc suñu borom defal ko jàmm ci barki yonent bi, bu ko dara dal, ndax lii lamb la rek, mënul weesu lamb. Comprendre nga, adversaire lamb moo leen boole, ay adversaire lañ pour le 16. Su jeexee après, Franc day continuer carrière am, Ama continuer carrière am.
Sokh, lu tax nga fair play?
Waaw, mais loolu mooy wàllu sport, sportif la. Tey mënumaa bañal Franc li ko Yàlla def, mënumaa ñaanal Ama Baldé leneen lu weesu lu dul ndam. Franc mënu ma ko ñaanal ndam, mais mun naa ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, te Yàlla na ko suñu borom defal jàmm ba le 16, Ama Baldé daan ko jël bu set wit, mu continuer carrière am.
Am na solo.
Waaw, jaajëf Babacar.
Sokh, sa dugub.
Jaajëf, ñoo far, jaajëf.
Ndeysaan.